Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Mbokk internet yi nga xamante ne yéen a ngi bàyyi xel saa su ne ci biir jotaayu xam-xam bi nga xam ne moom lañ leen di faral di digtal saa su ne. Ñi nga maan mbégte bu baax a baax dellu si waat tey ci beneen jotaay, feggoo waat itam ak ki nga xamante ne saa su ne yéen a ngi taamu di ko gis ci écran yi, macha Allah, di Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye alxuraan. Gannaaw bi nga xamante ni màggal géeg yëpp jàll na, wax dëgg Yàlla ñu siyaare waat ndokkeel ak askanu Sénégal gépp itam. Moom lañ fas yéene àndalaat tey. Li ñuy def rek mooy daal di koy nuyu, siyaare ko, waaye itam daal di koy dalalaat ci biir jotaay bi, di ko wax ni rek sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baay Taala, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ndokkale ci màggal gi ñu génn, di ci siyaar mbooleem taalibe yi nga xam ni joxe nañ ndigal li, di ci am ak sant Yàlla gu sax, di ci am ak sant sëriñ bi ñu ko jagleel bi barakati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulillah. Macha Allah, jërëjëf sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye alxuraan ci nuyoo bu am solo boobu ak ñaan itam. Yal na Yàlla sama borom nangu lépp te boole ñu ko ci daraja yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Cheikh, gannaaw ni nga ko waxee rek, gannaaw bi ñu jógee ci xew-xew yëpp, wax dëgg Yàlla fi ne du ñu mën a def lu dul rek ñi nga xamante ni mooy soppe yeeg am di jàmm yi, saa su ne ñi ngi topp jotaay bi, di yónnee seeni question, di yónnee seen laaj, waaye di yónnee itam seeni cant, ndax daanaka lu mat 10 nit ak lu topp fi mu ne yoo xam ne kenn ku ci ne yónnee na daanaka santam ak gërëmam ci yow. Xam naa du ñàkk ci jeexitalu jotaay bi incha Allah dinañ leen ci tudd, waaye daal bokk na ci li nga xamante ni mooy li leen gënoon bëgg a nga indil leen ko tey, gannaaw turu Yàlla yi nga xam ne jamono yëpp ci loolu nga tënk di waxtaan, mooy tey jii sëriñ bi nga xam ne moo war a ñaan ci wàllu ismullahil azam, wan melokaan la war a melowoo ba mën a taxaw doomu aadama ba mën a mucc ci ay soxlaam.
Waaw Baay Taala, tey laaj bi ñu indi laaj ko te mooy sëriñ bi ñaan ci ismullahil azam lan mooy melokaanam? Loolu mooy laaj bi. Ismullahil azam nag soo ko déggee rek mooy turu Yàlla. Képp koo xam ni da ngay jëfandikoo turu Yàlla, moom la ñuy woowee sëriñ boo xam ni day yëngu ci ismullahil azam. Sëriñ boobu nag dafa am ay xam-xam yoo xam ne dafa war a daje ci moom. Bi ci njëkk mooy dañ ko war a defar, dañ ko war a tarbiya, defar ko ba xamal ko boroomam. Gannaaw suñ ko xamalee boroomam, dañ ko war a ubbi, mooy dafa war a am fatxul akbar. Buñ lay tarbiya dañ lay teg ci aw yoon, boole laak ismullahil azam boo xam ni moo lay yóbbu. Waaye boo àggee fa nga jëm da ngay am ak ubbeeku ci Yàlla. Loolu moom la ñuy wax fatxul akbar. Waaye du ñam ak yow foofu de. Boo fa jógee dañ lay jëme ci lu gën a kawe ubbeeku, mooy dañ lay naanal ci géejug maxrifatu billahi. Su ko defee nag boo ca naanee ba mandi ci ngay doon aarifuna billahi. Jamono boo demee doonee aarif nag, nga xam ni melo yi suñu boroom yi yu bari daje na ci yow, xam-xami góor Yàlla yi yu bari daje na ci yow. Li tax ñuy wax al awliyaa te mooy nitu Yàlla daje na ci yow. Su boobaa nag sañ ngaa jël soxlab jaam jëme ko ci suñ boroom. Waaye yooyu boo ci réussiragul, xamagoo yooyu, xàmmeegoo yooyu, étape yooyu yéegagoo ba jóge ci, pour nga réussir ci soxlab nit du sotti. Kon sëriñ bi nga xam ni moo sañ a ñaanal moroomu jaamam ni moom, mooy sëriñ bi nga xam ni xam na suñ boroom ci xàmmeekaay yi xam-xam indi ak xàmmeekaay yi ismullahil azam indi. Su ko defee nag soo àggee ba foofu, am na yeneen étape yu ëpp doole yooyu, comme étape yi ñu toll nga xam ni ñun nekk nañ li ñuy wax kaamilul irfaani ci ismullahil azam.
Nga xam ne yow mi nga xam ni yor nga tur am ci problème, mën nañ la cee gindi dimbali la ci. Yow mi nga xam ni am nga ci ab tawat ju la ci dal ci liggéey boo doon liggéey tur Yàlla, mën nañ la cee orienté yenn la ko. Loolu waxuma ñiy ñaanlu de, waaye ñiy liggéey tur Yàlla.
Allahu akbar.
Waaw, maanaam boo amee fatxu, dafa am étape bu gën a garaaw fatxu, te mooy kasfu. Man kasfu am naa ko ci ismilal azam. Bépp jaam bu mu mën a doon, Yàlla bind la bindoo sa bopp, bu ma nee la jàkk xam li na ci yow jëfewuma. Bépp jaam nag kenn da cee génnul. Bépp jaam bu Yàlla sàkk nga jàkkaarloog man, su dee li ma suñ borom mayoon dindeegu ko, su ma nee la jàkk xam naa fi nga jëm, xam naa lay orienté, xam naa lay dimbali. Kooku nag ab tolluwaay la. Boo xasee ba toll foofu, xam-xamu lasraar yi ngay dégg ñu koy wax ci réew mi day ndaw ci yow, ndax xam-xam boobu ay orientation rek la, Waaw, ay tegtal la, waaye yóbbul kenn fa mbir ma nekk.
Ay tegtal la daal.
Waaw, dañoo wax ni taatu cin li bala ngaa xam la ca ne faaw nga yekkali ci kaw.
Laa ko leer.
Yaa ngi dégg? Xam-xam ba ca biir nag, ku munta nuuru mënoo ndox, ah waaye sëñ bi doo ci wax lu leer de.
Dëgg dëgg.
Dégg nga wax bi?
Kéemaan la kay.
Waaw, kon li muy laaj mooy kiy orienté jaam ñi ban dayoo la war a toll, mooy faw mu doon kaamilul irfaan, koo xam ne peeg na xam-xam yi laaj loolu, door a mën a orienté nit ñi bay taala.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan ci leeral bu am solo bi. Man dugalaat nga ma ci beneen dimension boo xamante ne xam naa ni balaa yàgg man danaa ko tàmbalee fi mu toll nii sax ñëw di jël si ay tur di kii, ndax fi mu ne fi ngay dugg dafa neex, parce que mooy li olof di wax naan nit li mu maîtriser bokkul ak li nga xam ne maîtriser wu ko. Gars yi dañuy toog di wax nii wax, mais li ngay wax dafa leer leer boo xam ne ngay joxe ay tegtal, te def naa loolu la jaam Yàlla yi ittewoo. Macha Allah rabbi, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Waaye itam sëñ Cheikh Ibrahima, bëggoon nañ xam tam tey jii naka la sëriñ bi, comme ni nga wax sànq, parce que nga nee nga fi mu toll li la Yàlla mayoon bu fekkee jëlagu ko, doomu aadama boo ni jàkk loo bëgg a xam ci moom di nga ko xam, fu mu jëm di nga ko xam. Mais tey jii riir mi dafa bëri ci réew mi ak sëriñ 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 sëriñ, ba tax na nit ñi gëmatuñu kenn. Mais loolu lan la doon li nga mën a tax nga mën a jàkkaarloog nit ki, xam ay yitteem ba mën koo saafara, dimbali ko?
Waaw, xam nga man laata ma dimbali kenn dama dimbali sama bopp.
Loolu de leer na, wallaay ndeysaan.
Dimbali sama bopp weesuwul ñi Yàlla solo woon yónni leen ci àdduna, lum gàtt gàtt man li may néew néewi at 9 xëbru yonent tiim naa ko, benn bu ne ma ñaan fa samay aajo, te yooyu yëpp leer na la. 40 xëbri waliyu ak benn yoo xam ni benn du ci réewum Sénégal tiim naa ko, benn bu ne ma ñaan fa sama aajo, dox fa samay bagaas. Tukki naa ci 33 pays yu bokkul yoo xam ne benn bu ci nekk tur Yàlla laa fay gëstu. Kon man dama dimbali sama bopp ba pare di door a jëm ci mbirum jaam ñi.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Wëndeelu gu metti googu moo doon wëndeelu nag ci àdduna bi, lu ne ma jéem a xam ca fond ba la ca ne, moo may Yàlla dimbali ma ci wàllu ismilal azam, ma man cee faj doomu aajoy doomu aadama, waaye man cee faj sama aajoy bopp. Yaa ngi dégg? Barki démb dafa am benn waay bu ma woo réewum Espagne, am lu may xolloo. Bi ma ko xoolee ba pare dañ ma sëñ bi, boo ma xamoon wala ma xam ku xam ni xam na la, dama naa la man dañ laa tegal sama dund nett la lépp.
Ndeysaan. Est-ce que
Waaye comme man maa la woo te xam ma kenn ku la xam, lu ma yéemee nii ci seet musuma ko gis. Ma ni ko man seetalu ma la, damaa jàkkaarloo yow di la wax sa bopp.
Loolu de gën a leer.
Xam nga seet mooy loo gisul. Man duma wax ci lu ma gisul.
Waaye xel mu dal ko.
Dégg nga wax bataal?
Ndeysaan.
Waaw, seet mooy loo gisul di ko seet. Ma ni ko man seetalu ma la, dama laa jàkkaarloo yow di la wax sa bopp. Loolu nag mbirum bàttin la. Mënoo ñaan Yàlla te jigewoo Yàlla. Yaa ngi dégg? Mënoo ñaan Yàlla te xamoo Yàlla. Yàlla nag ay caaxaan da koo xamle wul. Suñ borom dafa nekk moom koo xam ne dafa am yoon wu la fay jëme.
Boo xasee ba àgg benn yoon rek ngay àgg ci Yàlla, amatul ñaar, amatul ñett.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg? Jaam ñi daa am lu la suñ borom di yenkañee ci seeni mbir, boole laag loola ngir ñoom. Lool soo ko xasee am, boo sàgganul dootoo ko ñàkk. Yaa ngi dégg?
Wër.
Loolu daal laa la mën a xamal ci loolu ngay laaj.
Macha Allah.
Mbirum jaam ñi bala nga cee jëm day fekk nga nopp sa bopp.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye alxuraan, am na solo te leerati na wax dëgg Yàlla, macha Allah rabbi. Bokk na ci tamit fi ñi coowal rab mel ci réew mi, mais tey ji lan mooy tegtalu sëriñ bi war a dimbali ki nga xam ne ay rab da koo sonal wala mu ne ci xat-xatu rab ak yooyu ñuy wax noonu fi mu toll nii?
Waaw, ba nii démb rey naa ñaari nag yoo xam ne mbirum rab a tax. Ñi ma ko rey la ngi fii ci Yoof.
Yof.
Waaw, parce que nit ki bu dee dafa signé benn pacte wala mu am yoo xam ni ay maama ma ko ca dugaloon, mu bëgg caa génn te xamul wan yoon lañ ko ca jaarale woon ba dugal ko ca, day indi jafe-jafe ci moom.
Wér na.
Te Sénégal daa am ñoo xam ni dañoo am ay rabi cosaan, mooy ñoo xam ne seeni maam da daan ndëpp, ñii seen maam yorooni xàmb, ñii seen maam yi signé ay pacte, ñii seen maam yi di ay saltige, ñii seen maam yi di ay ceddo, di ay séeréer yoo xam ni dañoo yoroon yeneeni xam-xam yoo xam ni xam-xam yooyu ay collaboration lay doon ak junne yi.
Ok.
Yooyu nag soo ca bokkee judd rek bëgg a doon ab boy town nag nekk Ndakaar gii di cakki-cakki, ah junne moom bala nga mën a gën a am problème ak moom fekk nga mel ni nga mel ba pare.
Ndeysaan. Dëgg la wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Yooyu nag dafa am yoo xamante ni si nii bu xasee ba nit ki duggal boppam foofu, boo ko ca bëggee génne faaw nga xam cosaanu loola. Loolu moo sabab faj rab jafe ci réew mi, ndax ñu bari dañoo jàpp ni kamaatara mooy faj, te kamaatara waxtaanuñ waxtaane rek bind ko la munta jariñ nit dara. Kamaatara mooy loo xam ni dangaa fekk sa baay faatu bind ko ci aw fooy nga bëgg koo doxal te jaaroo fi mu jaar.
Du sotti de.
Xam-xam boobu la waa Sénégal am di luñ gis ci fooy lii sama maamu ko daan def, nee na boo defee nii, boo defee nii, boo defee nii. Da ngay gis koy faj rab ñebbe, saraxum ñebbe ak saraxum nangam ak saraxum nangam, loolu lu man loolu ne ci àll bi ni gàññ rab yi di ko gis.
Wax dëgg Yàlla.
Lenn lu ne dafa am usul, mooy dafa am lu koy luy xam-xam buy wane loola, xam-xam bu lay tax a mën a dox ca loola. Rab yi bala ngaa mën a xam exactement ñoom yan catégorie lañ, da ngay peeg mulk bi. Mulk bi nag boo ko peegee ci ngay mën a jëflante ak rab yi ci ismilal azam, ñu lay déggal ilaa bi isnillahi, ci ndigalu Yàlla bay taala. Dégg nga wax be?
Leer.
Waaw. Boo xamul lan mooy mulk, suñ borom dafa bind nit ñi def leen kuréel, bind junne yi ñu wër nit ñi, bind malaayika yi ñu wër junne yi. Yooyu soo amul xam-xamu lu ne nga xam dayob loola, mën a jéggi loola àgg fa soxla sa nekk, pour nga ñaanal nit mu réussir dina jafe de.
Li ngay wax ni sax dafa garaaw trop fi mu toll.
Waaw, fi mu ne nii Sénégal tàllali loxo moo fi gën a yomb ñaan. Tàllali loxo nañ jàng Faatiha moo fi gën a yomb ñaan. La Baaba Lamin Ñas waxoon ni man ñu jéggalu laa fi, ñu mën a jéggalu laa fi gis, waaye ku mën a tuub gis ma ko fi.
Ndeysaan. Te
Li nga wax baatin boobu, loolu Yàllaa ko wax.
ñu mën a jéggalu daal laa fi waaye gisuma fi ñu mën a tuub.
Ñu mën a jéggalu laa gis fii ci réew mi, waaye ku mën a tuub gis ma ko fi.
Ndax.
Ku ñuy wax Baaba Lamin Ñas ca Medina Baye, doomu Baye Ñas, laa dégg mu wax ko keroog. Bi mu ko waxee sama àdduna daa tukki man, ndax damaa xam fa muy waxee.
Ndeysaan.
Ñu mën a jéggalu, suñu borom nee na jéggule, waaye tuub man de gisuma ko man ci réew mi. Tuub xanaa xamoo ne mooy jamono bi ngay tuubee, li ngay tuub dangaa wax ni Yàlla dootoo defati beneen bàkkaar ci li des sa dund,
Allahu akbar.
te bàyyi naa ko fii may tuubee. Kan moo man loolu? Génneel kenn ci réew mi, xam nga ñëpp.
Man de mënuma ko.
Waaw, jéggalu nag mooy istixfaar rek.
Safurlaa safurlaa.
La ma defoon démb maa ngi koy jéggalu, la ma defoon tey maa ngi koy jéggalu, waaye ku dootul def bàkkaar fii
Te
xamu ko ci jaam ñi.
Aga.
Moo tax ñaan wàllu Yàlla la, ñi xam seen borom ñoo ko man.
Ndeysaan.
Bu caaxaan yi jeexee ñu jublu ci dëgg, Baytaala ñaan du lu yomb.
Déedéet.
Waxtaan nag lu yomb la, waaye ñaan du lu yomb de.
Déedéet.
Boo gisee tey melokaan wi ngeen ma fekkee, dama nekk ci xaal, dama nekk ci ay mbir. Te man nee naa la lépp loo dégg aw tur Yàlla génn ca, alquran génn ca, doom fa seen. Man ci ismilaahil azam laay yëngu. Sarax nag dafa munta ñàkk ci nit. Fi mu ne am néeg soo ko defaree ba mu jekk nga bëgg faa dugg di fa jëfandiku fu mu toll te amul làmp, day am jafe-jafe. Sarax mooy làmp bi leeral mbirum sëriñ. Sarax sëriñ boo gis maîtriser wul mbirum sarax, amu ci xam-xam ngir mu ñaan lu sotti lu jafe lay doon.
Dëgg la.
Ndax leen lu nekk nag dafa am lu ca suñ borom branche la loo xam ne loolu day ànd ak moom. Ñaan Yàlla dafa ànd ak sarax. Faw nga xam sarax, xam sarax nu muy demee, xam kenn ku nekk lan mooy saraxam, xam ki nga xam ne dafa nekk ci njàqare nan nga koy ñaanalee ak lan nga koy sarxeel, xam ki nga xam ne daa tawat tawati feebar lan nga koy ñaanalee ak nan nga koy sarxeel, xam ki nga xam ne cata ko jàpp nan nga koy ñaanalee ak lan nga koy sarxeel, xam ñi nga xamante ni wàllu wërsëg lañ amul, dañoo néew wërsëg, nan nga leen di ñaanalee ak lan nga leen di sarxeel. Yii boo ko munta séparé, amoo ci benn xam-xam, mënoo ñaan.
Wér na.
Tey ci Rwanda am na ku ma fa woo di ma ñaanloo.
Wala.
Moom problème am mooy daa tëjoo tëjoo tëju ba réew ma mënatu faa am dara, te dafa tijjee ko woon lool.
Est-ce que.
Bi ma woowee ma ne ko man mënuma wax ci mbirum jaam te xam ma nu mu demee, baal ma xool say mbir.
Waaw.
Waaw, bi ma yëngalee kurus gi tuuti mu woote waat, ma woo ma wuyu ko, ma ne ko sawaay, mu ne ma ne ko am nga soxna Sénégal fii? Mu ne waaw. Ma ne ko réew moomu am nga fi soxna? Mu ne déedéet. Ma ne ko baal di fi mooy Yàlla. Mu ne sëñ bi ku la wax ne dama fi njaalo. Ma ne ko da ngay njaalo wala njaalo woo? Fa mu mujjee man maa ngi mus ci xale yi. Ma ne ko ñaar dërëm du la topp. Kooku looloo ko téye njaaloo.
Si te te te.
Kenn ku ne dafa am sababu li la dal lu la ko teg. Fi ne ko feebar sëriñ bi ci usuulu li ko dal am na loo xam ni moom xam na ni lii moo ko teg feebar bi. Ki ñàkk am na loo xam ni yow sëriñ bi suñ borom ne la won ni lii moo ko teg tawat ji, ñàkk ji.
Moo ko teg ñàkk.
Kenn ku ne bu la woowee la ñaandoo, yow mi jige Yàlla suñ borom dina la yekke ne loolay xamal ni kii lii mooy fond problème am, lii ko bloqué.
Wér na.
Su boobaa nag loolee ngay tuubal suñ borom yow ba suñ borom jéggal ko ko, su ko defee nag nga jublu ci ay mbiram ñaanal ko.
Est-ce que.
Bari na ñoo xam ni li leen kale moom la sëriñ si munta dindi ba pare ñu leen di ñaanloo.
Dëgg dëgg, ñaan du gaaw sotti, ñaan du gaaw a jàpp seen.
Yaa ngi dégg? Nit ki day am lu ko kale, su dee ay bàkkaar la, yow sëriñ bi ñaan bàkkaari jàmbur da nga war a xam nuñ koy tuubee. Waaye ku xamul sax yow say bàkkaar noo koy tuubee, nooy tuubalee keneen.
Xaw ma ko de.
Yaa ngi dégg? Doomu aadama bu ne kenn ku ci ne ci nit ñi bokkut ak moroomam sarax. Ni fan nit ñi wutee, ñii di deenee, ñii di juddoo nii, ñii dooni góor, ñii dooni jigéen, noonu la Yàlla jaxasee mbirum nit ñi yépp mu wutale ko. Kenn ku nekk nag dafa am système mu boppam. Est-ce que dégg nga wax bi? Doomu aadama bu ne dafa am système mu boppam. Boo bëggee lijjanti mbiri jaam bi, faw nga dugg ci système am, xam lan mooy paanam.
Ay bu mënta dugg système bi de, panne moom doo ko découvrir.
Waaw, des fois ma dépanné am ponkal muy salit, ma ne ko déedéet, dama maîtriser say bagage rek, waaye fi mu ne lii nii jaaxaloon la ay at, ma laal ko. Su la Yàlla xamaloon loolu yow sa bopp di nga ko mën a dépanner sa bopp.
Wallaahi lazim.
Dégg nga wax bi? Naa la bàyyi nga continuer dugal question.
Incha allah, ni nga ko waxee rek, mu mel ni tey moom da ngaa nekk ci ay àll yi moom fu ni maanaam jotaay bi wane na ko, waaye ci biir jotaay bi damaa gis ni fi ni daanaka arsenal bi dafa génn, ndax gis naa kurusi junni per yeeg 100 000 per yeeg Ñi ngi tege, waaye maa ngi gis xaatim yi ñi ngi tege ci wet, maa ngi gis tam bouteille bool bocal boo xam ne xeetu parfum moom xam naa ne boo doon wër ci 68 ba tey jii moom xam naa ne ñàkkul ni mi ngi fi. Lii itam bëggoon naa ngeen di ma ci leer parce que gars yi dañuy wax ne Cheikh Ibrahima Ndiaye ni mu ñemee sarax te du saraxe lu ndaw. Man leen loolu question la, dinaa ko laaj. Lu tax sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye du saraxe lu ndaw?
Waaw, weer wi ñu génn nii maa ngi ko doon wax démb rek bàyyi laat ni ko man xat sarax naa ci lu ëpp 9 millions. Nee naa la sarax mooy accompagner ñaan. Waaw, yii muy wax arsenal da nga ma fekk ma nekkoon ci ay dog te man duma fi nekk di débranche léegi yooyu nag dama fi bàyyi bagage yi ñu waxtaan.
Boo paree yeggali waat say yëf.
Waaw, buñ paree ñu continuer.
Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu lépp.
Yaa ngi dégg parfum yi képp koo gis muy jëfandikoo tur Yàlla te miinul parfum dese naa xam ne mu yor lu mu doon. Yaa ngi dégg wax bi? Képp koo gis muy jëfandikoo tur Yàlla te miinul parfum yi ak cuuraay yi dese naa xam, ndax dafa am lu ñuy wax ci biir liggéey bi ay rawxaan. Kenn ku ci nekk dafa am bëgg-bëggam boo koy neexalee, moo waral ñuy taal yenn cuuraay yu neex yi.
Kon cuuraayu 10 millions yeeg 9 millions yi.
Yooyu yëpp benn bu nekk dafa am lu ko tax a jóg, te man catégorie yëpp lay liggéeyal. Des fois ma yor fi projet yoo xamante ni si nii buñ la ko xanaa naan sëñ bi moom xanaa kon adduna bépp mën leen a dundal. Dafa ma ñaanal ponkal fu ne la nit ñi di jóge di ñëw ci réew mi. Dafa ma toog ay weer du ma sañoon sama téléphone bi ab Sénégal du ma ci woo, ndax damay ne ci yeneen yoo xam ni moo ëpp importance. Wax naa ko fii Bassirou un jour, ma ni ko sëriñ bu yor ñaari taalibe yoo xamante ni mën nañ ñoo faj soxlay atam, soxlay fukki atam, moo gën sëriñ bu yor junniy taalibe yi ko mënta jëriñ ñaar dërëm. Waaw, man ñëpp lay ñaanal, waaye nag am na ci bagage yoo xam ni du ma ko laalal n'importe quel. Dégg nga wax bi?
Yëfi maga.
Waaw, yëfi mag ak yëfi ku am xaalis.
Waaw, mooy yëfi mag rek.
Waaw, ñaar yëpp la.
Waaw, ndax ka muy jaral moom day xam la mu bëgg lu mu doon.
Waaw, ñaar yëpp lay boole. Ay naxante moo amul fii ci sama kër gi. Lenn daal laa xam mooy soxlas jaam tëwaguma. Dégg nga olof bi?
Bu baax.
Soxlas jaam tëwaguma. Bari na nag ku ñaanal bam sotti, billahi ñaan nga maa ko ñaan. Sëriñ bu yanalum xamul fu mu ko jëme daanu seeg moom fii, sutura baax rek.
Daal kon gaa yi ci coow lu bëri rek riir mi fi mu ne moom daanaka ñi ci ku ci jaaxle moom fi ne ci yow lay jubal si nga dimbali.
Man de xam naa ni bu la neexee nga wut say caméra surveillance def fi.
Moom kay danaa fi monter caméra.
Waaye lii ñëw fii ci ñoo xam ni dañoo ràngaase mbirum nit, xamuñu fu ñu jëm ak moom, wër ci xarfa fuufa yi ba sonn, xam du lu mën a lijjanti, te kurus dong koy liggéey, te liggéey yi ci war ñimewuñ koo def, ndax am na ñoo xam ni seen comportement moo leen mayul ñuy laal tur Yàlla.
Ok.
Tur Yàlla daa mi sart. Sart yi boo ci munta nekkit doo ko laal. Koo gis mu dof fii wala mu waye di taxawal ci mbedd mi, sart yi la nunguta respecté. Waaw, moo raw fital. Bar fital boo ko yoree daa am foo koy tiire, waaye boo ko tiiree sa kaw da ngay faatu.
Ah, ala kulli haal kay moom musiba rek la lay jural. Doy na waar,
Ci sa waa ji tey nag moom xam naa ne sa émission bi daal émission mbir la daal.
doy na waar. Tolluwaay yee am solo loolu wax dëgg Yàlla sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye. Ñu bokk na ci tam ba tey li ma doon bëgg a laaj sànq nii, xam naa ne day bokk ci suñu dernière question yi ndax waxtu bi fi mu daanaka mu ngi njëkkanteeg ñun. Yaa ngi koy wax sànq, parfum buy jar, wax nga fi ba wax ñu fi cuuraay 3 millions kilo bi, parfum wu 3 millions. Est-ce que yooyu tey jii ci biir réew mi nii fii ne yéen bu ngeen ko soxlaa ci biir réew mi ngeen koy jëndee wala ngeen koy commandé mu jógee bitim réew?
Waaw, man dem naa fi Turki jënd fa ay parfum, jëndaale fa ay xeeti cuuraay yoo xam ne bi ma ñëwee wan naa la ko. Am na ci boo xam ne jigéen na man mi sax mën naa la ko wan. Man ay parfum yi kilifa laay jëfandikoo. Xam nga parfum bi jëndeewuma ko Sénégal fii, maa ngi ko jëndee 3000 euros Turki. Kii dafa am lu ko tax a jóg.
Yaa ngi koy dégg, ay bagages ko tax a jóg. Waaw, 3000 euros.
Daanaka 1 million lu topp.
Waaw, moom la lii di jar. Am na parfum boo xam ni original bi moo ci jafe, waaye waxoon naa képp koo xam ni parfum bi ñuy wax silsilatu ahmar am nga ko, boo ñëwee ma jox la tur Yàlla woo xamante ni si ni doo ko weer 7 fan doon borom xaalis.
Parfum bi nga ni nu mu tuddati?
Silsilatu ahmar original bi.
Silsilatul ahmar.
Waaw, képp koo xam ne am nga ko, boo ñëwee fii ma jox la tur Yàlla wi nga koy booleel di ko weer balaa mat 7 fan nga doon borom xaalis.
Te turu Yàlla rek lay boole di ko wér di boole parfum bi rek.
Doo sàcc, doo fen, doo def dara.
Waaye sëñ bi rek ngi nar naa bëri fii di suuf. Gars yi dinañ ko lijjanti ni ko de.
De original bi moo jafe, waaye képp koo xam ni am nga ci boo xam ni original bi la, ma jox la tur Yàlla woo xam ni moom ngay parfum woo rek sikkar ko 7 fan, rawaxaan yi defal la loo bëgg ba taala. Coono àdduna yi da nga ciy génn te day continuer, ndax dama lay jàngal tur wi, wan la secret yi, dimbalee la ko ngir Yàlla.
Te du la fay dara.
Doo fay dara. Sëriñ si di naxaate gi sax mën nañ ko bàyyi te ñëw ma dimbale.
Kon kay fi ne sëñ bi si sëriñ si ay courtier lañu rek, ndax ku ci jommi fi ne daan ko jubal si ci ku mel ni yow.
Waaw, loolu mooy li war ci xam-xam defuñu ko. Xam-xam dafa laaj jàng, déjà jànguñu dara. Xam-xam dafa laaj tarbiya. Xam Yàlla dafa laaj coono ak sonn. Man mën naa laa wax ni la Baye Talla toog na 7 at yoo xam ne nelaw ma ci guddi. Waaw, loolu dafa bokk ak nelaw ba yeewu rek bëgg a wax wax ji.
Diggante daaw jige ak ren rek dund nañ ci jamono boo xam ne wér nga ba say loxo am problème tawat say loxo. Te loolu kenn nett li ma ñoo fekke.
Waaw, yooyu yëpp ay waaw, loolu mandarga yaa ngi nii benn wéragu ci.
Waaw, loolu moom ñoo fekke. Tawat bañ na la bàyyi lépp teg ko ci suuf, kon loolu firnde la tey.
Yaa ngi dégg. Demoon naa ba kuñ ma wax Sénégal ni moo fi dàq werd, su ma demee ba ñu waxtaan asaka la yor ci li may werd. Demoon naa ba nit ñi yi ñuy wax ni ñoom moom la ñuy werd leen mu leen di dofloo, moom laay commencé man bu may werd.
Uti kaw.
Waaw, man ma xam ne nag la ma Sëñ Tuubaa waxoon rek ni ma wooteel dinaa la wuy si boobu, loola ndimbal loolaa fi nekk. Waaye man xam naa ni daal yoruma yëf yoo xam ni yu kii la, parce que mënoo maa qualifié fenn ci turu Yàlla moom. Boo ngeen boo ba ñëw ñu daan la jël bu rafet nga dellu. Leneen nag sama yoon nekku ci ndax du sama yëf. Waaye ismilal azam ak wàllu leer ak wàllu suñu boroom, wàllu salaatu ala nabi, fu la neex nañ la fa ngembee, boo dugg see fii ñu daan la jël bu rafet nga ñibbi Baye Talla.
Loolu de leer na moom, wax dëgg Yàlla.
Di nga wax bi.
Ma ne ko loolu daal leer na moom fi mu toll nii.
Te it nag fu ne mën nañ faa ñaanee du nangu, waaye sama kër gi ku fi dugg buñ la ñaanalee mu nangu.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, loolu Yàlla ma ko dimbalee, loolu Yàlla ma ko dimbalee.
Waaw, wooteel dinañ la wuyu si. Ok.
Waaw, waaye nag wooteegu ma nag, loolu dañ ma koo junjoon ak seegul. Xam naa ni yow da ngaa yàgg ak man, moo tax fi ne nit bu yàggee ak yow day nekk ab ku doy waar.
Doy na waar.
Dégg nga wax bi.
Macha Allah.
Baax na, waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, xam naa ni waxtu wi xat na, xam naa ni nag Ali moom ci nga toll tey, waaye moom xam naa bala ñoo tàqalikoo di nga maye turu Yàlla woo xam ne moom daal gars yi dinañ ko, ndax gars yi namoon nañ la tam diiru safar geeg yëpp daanaka da nga cee xawoon na tëju ne ci ay mbir. Waaye daal ku ci mel ni say soppe, ku ci mel ni Ahmadou Bamba Diop, ku ci mel ni Assane Ndaw, ku ci mel ni Mamadou Ndiaye, waaye am nga sa sët bu ñuy wax Soxna Ami Gueye. Nuyu na la lu baree bari, ñaanal la ñaan yoo xam ne daal ndeysaan moom daal doy na waar.
Ne ko fay naa ko.
Ku ñuy wax tam Cheikh Ibrahima Thiaw, moom itam ndeysaan amul jotaay boo xamante ni def nañ ko te commentaire ci moom ci boppam. Mi ngi ma topp nag di laaj sama numéro téléphone, nee naa ko dugal naa ko ci commentaire bi, waaye na fa bàyyi numéro téléphone am, man dinaa ko jokkoo ak moom incha
Waaw, nag ma nuyuwaaleel ku ñuy wax Moustapha Thiam.
Moustapha Thiam.
Waaw, moom am maçon la. Da tëdd gént ma
Ndeysaan.
ñoo ko sëñ bee la mën a ñaanal.
Ci
Mu woo ma téléphone di ma ñaan loo, ma ni ko wutal 100 000 francs di ñëw te ñëw. Mu ñëw indi 500 000. Dégg nga wax bi?
Est-ce que
Ni ma man lii laa am yéene jox la ko.
ndeysaan.
Nga may maan ma sant jaami Yàlla yi. Ndax bu dee da nga yor turu Yàlla di ko liggéeyi, nit ñi ngay ñaanal dajale seen alal ba mat 19 millions ñu jëndal la ci daamar joo xam ne mi ngi nii tege weex tall. Loolu it bu seddul sama xol xanaa man du ma nit.
Wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi dégg wax bi? Loolu sax yéemu ma ndax am na lu ma Yàlla dimbalee, waaye nag effort yañ def ba def ko moo tax ma war leen koo àggee ni xam naa ne yëg naa sama xol li ngeen ma defal te Yàlla neen Yàlla fay.
Def ko ndeysaan. Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin.
Te it daamal ji sag daamal rek lay doon, du ko defee Yàlla nañ ko ràppal te mu indi jàmm ci ñun.
Allahumma amiin. Ak yeneen yu ko uutu kay wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolaat maa ngi ciy sant, maa ngi ciy gërëm waa Turki, maa ngi leen di ñaanal bu baax.
Yal na Yàlla xeb dolli. Ndeysaan.
Keroog indi nañ ma ci façon kaamil yoo xam ne dama ne man dong ko am ci réew mi. Nee na ma nag Alxuraan ji ñu dégg ci yow moo tax fu mu gën a rafetee dinañ ko fa jëndee indil la ko.
Ndeysaan.
Benn nga ne sàmm mën na ma ko jox, ñu wane ko ba nga xam ne lii teraanga la.
Wallaay ndeysaan. Ñu wane ko waaw.
Waaw, teraanga yi yëpp ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Waaw, lii Turki la jóge ca ñoom Ibrahima.
Ndeysaan. Ibrahima Fall.
Gis nga ko nii. Waaw, yal na Yàlla mottali yiw wi nga xamante ni si nii ñoom moom lañ jël def ko jox ñu ko muy teraanga ji di kaamil bu alquran.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg wax bi? Yal na Yàlla mottali liggéey bi nga xam ne tamit dañ koy liggéey ci ndigalul Yàlla te muy ñaan Yàlla buñ ci tas yaakaaru kenn, te itam képp koo xam ne jëmee na yaakaaram ci ñun, Yàlla na ko Yàlla jiitu ci ñun.
Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax man xam naa ne duma ñaanal ku ma Yàlla booleelul.
Wér na.
Képp koo gis mu tàllal ma ay loxoom, donte faatixa laa ko jàngal sax, ci ndigalu Yàlla laa ko jàng. Ndax li may def dama ci am ndigalu Yàlla, moo tax daanaka loolu daal laa mën a tënkee baytaala. Ismulaal azam bi nag duma ko joxe tey, ndax nit ñi dama leen di waajal ak xasida. Waaw, dama leen di waajal ak xasida goo xam ni ci màggal gi laa ko joxe woon, bëggoon a joxe far am tawat ba Yàlla mujjul man ma teew ca màggat ga, waaye bëggoon na maa def émission biir Touba joxe ko fa, waaye comme amul màggaliwu ma ren, gàmm gii di ñëw ci laay génn xasida gi joxe ko.
Incha Allah.
Xasida gi nag jooni jooni laa ko tuddee man, raw na sax jooni jooni.
Na gaaw génn moom fi mu ne moom.
Waaw, waaye Sëñ Tuubaa wax na ci loo xam ne laataa Sëñ Tuubaa benn nopp déggul loolu.
Laataa Sëñ Tuubaa benn nopp déggu.
Waaw, te gannaaw Sëñ Tuubaa benn nopp du déggaat loolu. Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko ci biir xasida gi, defu ko ci jenn jëmm, te gannaaw Sëñ Tuubaa du ko defaat ci jenn jëmm. Guddi gàmmu joxal gaay rendez-vous, bu dajee ci YouTube bi ma tasaare xasida gi.
Incha Allah bu soobee Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan ci waxtaan bu am solo bi, macha Allah, ci leeral yi, waaye tamit wax dëgg Yàlla ci jàppandal gi, ndax wax dëgg Yàlla xat na ci yow, wax dëgg Yàlla, te yaa ngi jël jot gi mu néew mu bëri fi mu ne daanaka jagleel ko askan bi. Kon sant la, gërëm la bu baax a baax, ñaanal la Yàlla itam suñu borom mu doole laa taxaw, doole guddal saw fan, doole gën a wéral cër yi, ndax jaami Yàlla yi la yaakaar bëri na, ñi la sopp bëri na, ñi lay teewlu yi tamit bëri na lool, macha Allah rabbi, wax dëgg Yàlla. Kon dañuy ñaan sama borom bàyyi la fi ba ca kanam a kanam a kanam. Waaye itam sant bu baax a baax itam mbokk internet yi nga xamante ni saa su ne ñu ngi ñuy topp à travers ci biir jotaay yi, ci biir YouTube bi, ci biir télé yi, ci biir média Sénégal bi, ci biir réseaux sociaux yi, rawatina ci page bi nga xamante ne mooy page Cheikh Ibrahima Ndiaye, chaîne Cheikh Ibrahima Ndiaye di Alxuraan TV. Ñoom it ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, macha Allah, di leen ñaanal kenn ku ci ne fa mu nekk lay bëggam ak mébétam ak yéeneem, Yàlla na Yàlla sama borom mi dul jeexal dara jàppandal lépp ci daraja yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nag dégg ngeen ko, Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan nee na dig daje bi mu leen di jox ci xasida gi guddi gàmmu, nañ mbëkkante kon ci biir réseaux sociaux yi incha Allah, ndax fa ñu ne xam naa ne ñun daal ñoo fay ne, waaye daal danañ fexe ba buñ fa nekkee danañ fexe ba def ko direct incha Allah rabbi ci biir YouTube bi incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla. Dig daje ci beneen jotaay, jërë ngeen jëf, wasalaam.